Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Allahu wahaabu ya rasaaqu ya maliki lifta wahab li wasqni kun ana dayqi azil ajilan bil bishri ma maradin hatta uqima li dinillahi arkana isruju'i tuba wahmini waqini adal wara wa tutib li maskana kasama wal aradi wal hawaa bila musharikin liyarut mashkuna ajib salli bi sallim hasan di Muhammadin wa tahli faiqan bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun sayyidina wa alhamdulillah. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu siyaar ñëpp. Waaw, alhamdu xadim waa tëbb ruux yi waa am sa xadim yi siyaar ñëpp ci weeru tëdd yi yëpp rek. Weeru muharram ngi ñëw, weeru safar, safarul xuruj màggal ga ngi ñëw, weeru mawlid al muazzam gàmmu ga ngi ñëw, weeru tëdd yi rek nga xam ne kon weer yëpp tëdd rek. Xam naa am na ko laaj am solo, maanaam ci wàllu jëbbalu, ndax askanoo ci tariqa te ba noppi sëñ ba sax ci xamula. Waaw, xam nga loolu aada andi loolu. Dégg nga sëñ Pape Malick rahimahullah ci waxtaan mu naan génn góor gu nan la wax jëng xaw ma nee na yaru ci sëñ Babacar Sy, te nee na kat nee na ba am 70 at wax, yaakaar naa magal daal la. Nee na soo noppi nee na mokkulu salaatul fatih booba day wax naan mbir nag boo ci nekkee daal war nga koo xam. Loolu moom boo demee ci ca salafis yi noonu lañ mel. Ibn Taymiyya dañ koy tere, xamuñu lu mu wax. Waaw, dañu tere Cheikh Abdul Wahab rahimahullah, xamuñu lu ñu wax. Waaw, nga xamante ni fi ñu toll lépp aada la fi ñu toll. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xabdul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi aada. Ki volontaire ne daa jëm ci Yàlla daa war a génn ci aada. Noonu nag ci aada lañ ne. Waaw, néew ñu génn ci aada. Man nag suñu borom sax naa moom ba aada moom génn naa ci moom, wala man ci suñu bu baax a baax, ndax foo ma jëm muy àllaxira dama toog ak mag ñi ñu xamal ma lu mu doon, xamal ma it ne ku jëm fenn nag dangaa war a jëm fenn, dangaa war a am jëm. Nga xam ne ab sëriñ li mu doon njëriñ mooy mursid la war a doon, mursid. Waaw, mursid koo xam ne da lay dimbale ci sa ruu. Waaye am na ñoo xam ne ni mbootaay rek bokk naa ci mbootaay gi, mën naa am sax doo teg rek. La si moom bi waxoon naan murid bu du joxe addiya ak rajo bu amul bëtëreem du am njëriñ. Waaye nag ab sëriñ moom ak ab donga seen ànd ga moo doon Sëriñ Tuubaa la waxoon ne ñaari donga, ñaari jëm ci Yàlla buñ dajee, bu ñu xasee nuyoo ba noppi, la ca des mooy ka ca gën a xam boroomam na ca dem tàmbale waxtaan wa. Man ko mel ne man bu waxtaan naan naka àdduna damaa tayee laaj naka def ak yooyu, tey naa ko ndax loolu amulu ma njëriñ te yaakaar naa du amal njëriñ it, te jamono xat na. Kon moom waa ji la murid bi ki ne dafa volontaire bëgg a jëm ci Yàlla, bu amee fulla moo xam, boo woon fulla moo xam. Waaw, na dem ci ko koy jàppale ci ruwam. Su dee nag amul fulla nag, mbootaay gi rek murid laa neex na lool, Jumaay Tuubaa ji ak jumaay Njaaréem ak Masaalikul Jinaan ak Sénégal yëngu bu màggal geeg yooyu loolu bokk ci naan murid laa, murid laa. Loolu loo ne sëñ bi wax daa wax waaye rahimahullah nu mu doon ci Daam Njaay la du dees na Daam Njaay dafa kii woon nee na Daam Njaay rahimahullah naan murid ak ma riirandoo nee na day toog Ndakaaru gàmbaas yi ba mu jeex ba amatul bu mu toog ko gis naa ko yow da nga ma liwut mu daal di yenu buubam daal ne maa ngi magal.
الله كان لي بما.
Waaw, waaw, kon moom noonu la, maanaam Maanaam ku bëgg Yàlla ak ku bëgg a bokk ci mbooloo mi bokkut. Sëñ Fallu kenn ci doomi benn muxaddamu tiyaan ñu kooku dafa gëntoon gis baayam ne ko fii ci alaxira day waa kër Sëñ Bàmba yi ñoo fi ëpp xewal, dama jëbur ji. Mu ci waa ji daal di xëy daal ne daal yaakaar daal ndax daal du gënt rek. Guddi gi mu gisaat ko, mu xaat ko, mu xëyaat nekk mu daal di guddee guddi mu gisaat ko boobu ñetti yoon, mu ne ah lii de kon wér na. Waa di ñëw Tuubaa, ñëw ci Sëñ Fallu di ko dama bëgg nga jox ma wirdu tijaan. Sëñ Fallu jox ko, mu noppi ne ko ndax kon murid laa? Mu ne ko déet. Mu ne ko nu may def ba doon murid? Mu ne ko da ngay joxe sa bopp, joxe sa bopp. Moom yoon moom li ci dugal nit moom mooy joxe sa bopp, waaw, joxe sa bopp. Ko war na.